Des fonds force Covid, le beau-frère de l'ex-chef d'État a tenu à se défendre. Mansour Faye, qui estime n'avoir rien à dire parce qu'il n'y a rien à dire, rien à signaler, souligne qu'il n'a jamais été ni appelé, ni convoqué, ni entendu par quelconque entité, que ce soit relative au programme d'appui alimentaire de la Covid-19. Jamais, ni par l'OFNAC, ni par la Cour des comptes, ni par aucune d'autre institution, jamais, ne m'a jamais appelé, jamais entendu, jamais convoqué. D'après le maire de Saint-Louis, la seule entité qui en fait, à ma connaissance, c'était la Cour des comptes sur de supposées surfacturations qui n'existent pas, puisque le référentiel évoqué par le vérificateur était un arrêté de 2013 qui était caduc en 2020. Donc, en aucune façon, il ne peut y avoir de surfacturation évoquée à l'époque. À part cela, je n'ai pas entendu autre chose concernant l'opération de distribution de riz lors de la Covid. Je ne peux pas faire l'objet d'une poursuite ou d'un contrôle parce que moi et l'histoire de la Covid, ça s'est très bien passé et que je suis toujours au Sénégal. Daanaka fu mu ko daanalee sax moo am solo, maanaam diggante yow mag li nga xam ni moom moo di mbiruma Covid 19 boobu. Ci anam bu am solo la daal di jaaree.
Oui, c'est là. Explication bi yëpp, man je comprends pas, c'est-à-dire yow tu n'es pas convoqué, rapport épinglé na la wala épinglé wu la. Mais pour man jarul polémique bi yëpp, parce que bu fekkee ne rapport épinglé na la, liggéey bi nga xam ne moom moo ci war dinañ ko ci def. Lan moo tax rek depuis quelque temps peut-être ñoo xamante ne peut-être ñoom liñ naan kii se sent morveux se mouche. Ñoom rek ñooy génnal seen bopp di wax. Kenn laaju leen, kenn neewu leen ndax dañ leen a toppee lii wala lale. Mais ñoom ñoo génnal seen bopp rek di wax. Bu teyee nga dégg ko ne bon, man amul dara loo xam ne dafay peser sama conscience. Bu subaa kenn ne man damay tëdd ak conscience tranquille. Ginnaaw suba keneen ne man amul rapport boo xam ne dina ma épinglé. Mais dama jàpp ne li wolof di wax ne ku jaaxaan di tuur ndox, mais defoo ko kenn, sa bopp nga koy def. Te nit ñi itam, ku ci nekk, defe naa ne sénégalais yi yeewu nañ yeewu koo xam ne lu bëri loo xam ne mi ngi xew ci réew mi xam nañ ko. Et je pense que koo xam ne amul dara loo rapproché sa bopp actuellement, mais mën nga dem tëddi nelaw ba biddanti. Man gëm naa ne y a des gens yoo xam ne ils ont été du côté du président Macky Sall, te dañuy biddanti, dañuy nelaw ba biddanti. Lu tax? Parce que defuñu lenn loo xam ne war nañ leen ko mën a reprocher. Et su boobaa da ngay dem tëddi nelaw. Mais lu tax depuis quelque temps nga gis ñenn ñi jug: man OFNAC musuma déglu, man kenn épinglé wu ma. Épinglé nañ ne wala épinglé wuñ la, rapport yaa ngi génn, les Sénégalais vont lire, ñi ci war a jot dinañ ci jot. Et puis d'ailleurs am na ku koy rappeler tout à l'heure ci commentaire yi, mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo rôle bu important bi nga xam ne le procureur war na ko jouer. Je pense que loolu itam lu stratégique la actuellement ci choix bi, maanaam qu'on ait un procureur boo xam ne dina fi nekk pour askanu Sénégal yépp, un procureur boo xam ne lii nga xam ne ñu ngi koy réclamer ci wàllu justice, ñoom en tout cas un bon profil boo xam ne dina fi nekk ngir mën a lijjanti toute cette situation là. Rapport yi fi nekk dina laaj ñu am tey ji un procureur boo xamante ne dina autosaisir pour que mu mun a am ay poursuites wala bokk ay enquêtes yoo xam ne dina am par rapport ak yooyu ñooñu nga xam ne ay rapport épinglé nañu leen. Mais un Mansour Faye bu tëb ne man benn rapport épinglé wu ma, soo tourné fële un Mame Mbaye Niang génn ne man Cour des comptes setal na ma, ginnaaw suba kële ne man dama am sama conscience tranquille. Yaakaar naa ne loolu yëpp jarul polémique. Lépp loo xam ne nii buñ ci eggee war nañ ko def, dinañ ko def incha Allah. Ku ci war a set, ñu tàccu la, xam ne wax dëgg Yàlla liggéey nga fi liggéey bu rafet, lépp set na. Koo xam ne war nañu rëq sa ndigg itam, ñu rëq sa ndigg. Jarul polémique.
Mais lu tax man affaire bi xaw ma jaaxal, mënuma comprendre, mooy dafa ni kenn mësu ko convoqué, kenn mësu ko déglu, kenn mësu ko laaj ci li nga xam nag moo di mbir moomu. Tey ji rapport fekkee dafa am, rapport bi day génn ba pare nu convoqué la soog la déglu, wala dañ lay déglu pare soog a rapport soog a am? Man foofu daf ma xaw jaaxal ci wax.
Moom daal bu ko neexee mu ne kenn mësu ko convoqué, kenn mësu ko déglu, mais ce qui est sûr mooy réew mi moo bindoo noo xamante ne nii. Man gëm naa ne bu fekkee ne deful dara, mais lan moo tax ñu war a dem di singili benn nit koo xam ne deful dara, jëlul alalu Sénégal, tooñut benn Sénégalais, ñu war kaa singili ji di dal ci kawam? Loolu je pense que amul ci biir réew mi. Li fi am kay mooy koo xamante ne nii Rapport daf laa épinglé wala koo xam ne maanaam mbirub Cour des comptes bi ak lu jëm ci yañ doon séddale ci jamonoy Covid bi, mais turam revenir na ci lu bëri. Kenn newut yaa def wala defoo, mais ce qui est sûr mooy enquête bi ñu ci war a def dinañ ko ci def. Yoon li mu ci war a def dina ko ci def. Bu fekkee ne taq nga ci, ñu xool ni li ñu la war a teg, ñu teg la ko. Bu fekkee ne taqoo ci, mais nga dem tranquillement. Soxlawul pour man explication yu bëri yi ak lay gu métti gi nga xamante ne ni moom la ñenn ñi nekkee. Mais tey ji daal gëm naa ne képp koo xam ne defoo benn détournement, laaloo xaalis boobu moomul moom amut. C'est-à-dire am na ñoo xam ne actuellement man gëm naa ne ñu ngi ci seen yeneen activité, ah. Nekkuñu di setal seen bopp. Parce que tey lay gu bëri gi itam, yow da ngay lay sax bañ mujj di poser question ne mais kii lan mooy problème bi. Nga gis ñenn ñoo xam ne buñ ne génne leen rapport yi rek ñu tëb yuuxu: non non, rapport yi gars yi dañoo bëgg a fayantoo. Après yow, man je me dis kii est-ce que dafa am lu muy reprocher boppam? Tey jii, que ce soit un Mansour Faye wala keneen ak keneen ak keneen, amul kenn koo xam ne dañ lay singili parce que yow yaay Mansour Faye. Amul. Lenn moo am mooy képp koo xamante ne nii alalu Sénégal laal nga ci wala comp nga si loo moomul, ak noo mën a tudd, nga tudd Mansour ak nga tudd Silaaw ak nga tudd Momo. Ce qui est sûr mooy yow moomu noonu dañ laa war a teg ci yoon. Loolu man gëm naa ne moom war a am ci biir réew mi. Et li ma doon wax léegi di rôle bu essentiel bi nga xam ne justice war na ko jouer ci loolu. Te mu nekk une demande sociale, ñu war cee taxaw, parce que nag alalu Sénégal du loo xamante ne nii ay nit dañ koy jël caxat caxatee. Nga nekk ci biir réew mi, mais tollu benn moment boo xam ne man Mansour Faye moo tax su may xool gars yi dama naan ndeysaan, ndeke gars yi yaru nañaa, xam naa dafa feeñul woon temps yooyu rek. Mais di doon wax ak Sénégalais yi, ku la ne benn ñaar nga wax dama lay plainte, parce que jàpp nga ne yow ci benn tout puissant boo xam ne ku la neex nga xëy tëjlu ko.
D'ailleurs
Si laa sax bu la invité woon ne la bon, yow xaalis bi tudd nañ la si, nga ne ko boo ko waxaatee ma porté la plainte.
Maa ngi fàttali ko ci amoon na ay jamono mosoon na def benn déclaration, journaliste bi toog suuf laaj ko, mu nekk carrément bu ñaari.
Boo ma laajaatee ma porté la plainte.
Démb nu laaj ko mu justifié
Mu justifié wu. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Vraiment.
Ara nu mu tudd, OFNAC woo na ko fi, mu ne wuy jiw ma. Tey taxaw na nee na OFNAC mosu ko déglu. Bien sûr déglu la, parce que da ngaa nekk ci benn posture boo xam ne. Mais imaginez le corps de contrôle bu am droit woo la, nga ne dew ma, dew ma ci moom.
Dew ma.
Kan moom fii du taxaw fii ñu convoqué la nga ne dew ma?
Couleur Pastef la.
Ay jël OFNAC ne non, man ji da réew mi dañoo dem ba benn instant. Daanaka dañ doon foowee réew mi. Yow OFNAC yi nga xam ne moom mooy bokk ci en tout cas appareil yi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu yenn kuréelu liggéeyukaay ci biir réew mi. Ñu convoqué la di dans le cadre d'une enquête, nga ne yow dew ma foofu, ba noppi ne bon ay couleur Pastef la ñoo, parce que jàppoon nga ne yow posture boobu nekkoon nga ci benn wala yor nga doole joo xam ne mais ñoom mënuñu la, c'est-à-dire da nga jàpp ne Sénégalais yi mënaluñ la dara, ngay def loola neex ci biir réew mi. Mais aujourd'hui li simple rek mooy fépp foo xamante ne ni dinañ ko fa woon, il est obligé mu dem wuy ji fa. Et foofu la réew mi toll. Amuñu problème personnel ak kenn, mais képp koo xam ne laal nga dërëmu Sénégal moom, buñ ci am xaaj ak seen, buñ ci am kii diw nii la tudd ak kii goro président la ak kii zekkut ak dara président, képp koo xam ne laal nga ci alalu Sénégal, yoon war na la teg ci yoon.
Exactement, très important. Yaya, nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni moom la Mansour daal di yëkkati jëmale ko ci mbirum rapport bi nga xam ne tey jii moo ñeel mbirum fonds force Covid yemook li nga xam ne nag moo di 1000 milliards? Daanaka dip boobu ba léegi coow mi ngi dar ki nga xam ne nag moo di Mansour Faye. Ñeneen di wax li ñu ko jagleeloon pour mu jënd si li nga xam ne nag moom moo di ay ceeb ak li nu mel pour séddale ko ñi nga xam ne nag ñoo di famille pour nu xeex li nga xam ne nag moo di mbas mi. Daanaka mbir moom mu àggul ci li nga xam ne nag moom moo di gafak sénégalais yi, ci gafab la daal di yam. Tey mu gën a di justifié wu, di leeral li nga xam ne nag moo di mbir moom, dinu xam ne kenn mësu ko convoqué, kenn mësu ko déglu. Da nga jàpp ne dafay justifié wu wala dafay défendre li nga xam ne nag moo di boppam, wala nu mu demee noonu?
Sila, je pense que monsieur Mansour Faye doit respecter d'abord les Sénégalais. Doit respecter les Sénégalais d'abord. Maa ngi leen di fàttali fonds Covid 19 bi, 1000 milliards la. Te di masawaale Sénégalais yi, parce que xamuñu loon état d'urgence. Xamuñu ko, mosuñu dund état d'urgence. Ngay gis ay gendarmerie, ay police di dóor ay Sénégalais ndax lan? Respecté wuñu heure couvre-feu. Moo tax maa ngi leen di masawu au passage. Man bu ñu ne lii dafa am, ma ne leen la responsabilité incombe Macky Sall. Dépp détournement bu am Sénégal, man du ma ci génnee Macky Sall. Comment se fait-il que 1000 milliards ñu dénk la ko, mu am ay faillite, yow nga ne dañ laa woo doo ne wuy ji? Yow yaay kan? Yéen a ngi fàttali Guy Marius Sagna posé na ko question bi Assemblée nationale. Nee na ko yow Mansour Faye, yow yaay kan boo as OFNAC woo la nga ne doo dem wuy ji?
Man je pense que li mu nekk di wax ci plateau yi, ci média yi, amul benn sens. Amul benn sens, day perte temps rek. Par A ou B, bu ñu ko naree woo dinañ ko woo. Moomul justice Sénégal, moomul kenn. Moom bii Macky Sall nekk au pouvoir, lu ko neex lay wax, fu ko neex lay dem, lu ko neex lay jël ci alal askan wi. Waaye lu muy demee nekk ni di défendre boppam, du moom mooy défendre boppam, du moom mooy setal boppam. Justice Sénégal moom moo koy setal. Bu fekkee loxoom laal na ci li ñu koy tuumal, yoon dina def liggéeyam. Bu fekkee laalu ci, dinañ ko bàyyi mu continuer activité am. Lu muy nekk ne amul benn sens. Man souvent duma ko déglu, parce que damaa jàpp ni kii temps lay perte. Day perte temps.
Exactement.
Mais comment se fait-il que yow ay milliards ñu dénk la ko pour askan wi, nga jël ko nga def ko sa moomeel? Si la man lu ma gën a métti sama àdduna mooy lépp loo xamante ne askan wi ñoo ko moom, nga jël ko nga def ko sa moomeel bopp, nga lor ñëpp. C'est grave.
C'est grave.
Du moom mooy justice, du moom mooy procureur, du moom mooy juge, du moom mooy ministre de la justice na tey. Moo tax ma ne Mansour Faye naka respecter les Sénégalais, na respecter Sénégalais yi. Lu mu nekk di def ñun xoolal taxuñu jóg. Lépp loo xamante ni alal réew mi la, ku ko jël di nga ko delloo. Di nga ko delloo, dina dem ci loxo askan wi. Jarul sax ngay dem ci plateau yi di défendre. Balaa mee dee ñu ne non, Diomaye na tal liggéey, na bàyyi fayantu. Fayantewuñu ak kenn. Fayantewuñu ak kenn encore une fois. Amuñu jot boobu. Waaye dañu ne képp koo xamante ne sa loxo laal na ci loo xamante ne askan alal askan wi di nga ko delloo. Loolu la ñu wax. Ça n'a rien à voir ak fayantu. Yow teetee fi nga nekk nii, booy dem dina leen laaj sa gestion, li nga doon yoroo boîte bi. Loolu du fayantu.
Exactement.
Kon Mansour Faye naka respecter les Sénégalais encore une fois. Yow barki dem nga ne doo dem wuy ji. Tey ñu woo la nga ne non, wa musu nañu la woo. Di wax ñaar wax. Gis nga un responsable, surtout étant ministre de la République. Yow depuis sa communication ak sa doxalin dafa war a nekk doxalin bu rafet. Ngay wax lu rafet pour ñu nee déglu, ñu am lu ñuy jàpp ci communication. Mais boo taxaw di saaga, parce que saaga sénégalais la. OFNAC wala nga ne dee dem wuy te OFNAC yow ku la teg ci place bi nga nekk moo créé OFNAC. Mu woo la nga ne doo dem wuy ji parce que gorom nga. Mais attends, ban réew mi la ñu nekk? Jarul lakkatu, jarul gën ci média, nañu toog jàpp seen njàmb.
Lu si gën a am solo sax daanaka. Ko daanelee nee na mi ngi ci biir réew mi, demul fenn.
Demul fenn, waaw. Yow demoo fenn kay, jarul ngay wax.
Jarul yaa xamte.
Jarul yàkkamte. Yaa ngi ci réew mi, nekkoo bitim réew, yaa ngi Sénégal, xam nañu fi nga dëkk, yaa jiite mairie Yow toogal rek nga continuer sa activité politique.
Saint-Louis.
Saa bu ñu la soxla dañu lay woo ak foo munta nekk ci réew mi, foo munta nekk ci réew mi, Mansour Faye dinañu la woo ci nii wala ci noonu. Man maa ngi fàttali ci fond Covid 19 bi, dama doon dem entraînement. Si la benn gendarmerie laaj ma masque. Boobu dama doon entraîner. Ma ne ko: mais chef, attends, man maa ngi daw, naka laa mën a sole masque fii nii? Mu ne ma boo amul masque di nga fay 3000 francs. Bi ma ko laajee 3000 francs fan lay dem, mu ne ma avancé. Maa taxaw, ma am audace, ma ne ko 3000 francs bi fan lay jëm? Nangu ma tontu. Imagine 3000 francs boobu su ma ko joxoon ci poosam la koy dugal. Fan lay jëm? Di lekk xaalis askanu nii. Banalement comme ça. Il faut que les gens arrêtent. On a beaucoup souffert. Depuis 1960 Sénégal musul munu développé. Entreprise amul loo xamante entreprise yoo xamante ne jeunes yi mun nañu liggéey. Ñaata jeunes ñoo dee ci désert bi?
Bëri na.
Au moment que ñoom ñu ngi jël suñu alal di ko pasar pasare, di ko fooye. Dem leen ci hôtel yi. Ku ci dem añi rek, boo jógee añi ñoo fekk ci bunt bi. 10 000 10 000 nga leen di jox wala 5000 5000. Fan la ñu koy jëlee? Man lii du nit moom ma ko wax. Ay autorité daje naa ak ñoom feneen. Di pasar pasar xaalis. Ma ne lekk leen.
Bés dina jot di ngeen ko delloo ci loxo askan wi.
Di ngeen ko delloo.
Te moment boobu la ñu nekk nii.
Mi ngi noonu.
Bu la day changé.
Ah, day tourné moom. Aja, kon nag ba moytuwul àgg nañu ci moment bi nga xam ne rek si la ñuy daal di rendre lii di compte. Beneen scandale bu ñuy daal di waxtaanee aussi bokk na ci scandale bi am fële ca Dakar Nav 459.